Ñu ngi lay nuyu.
Maa fi fay naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Waaw, yaakaar naa yow moom kenn du la laaj lan moo waral sa teewaay si bés bi. Day lay laaj rek tey nan nga gisee bés bi ak nan nga gungee seek nga xam ne rek mooy Yatma Thiam.
Waaw, mais am contentement teew fii Sorano, fi nga xam ne miin nañ ko, xam ko lool, ndax fii moom yàgg nañ fay bégal gars yi, doomu aadama yi. Li ko waral nag, Jëri Ngoone Production, Maam Cheikh di rakk, di jarbaat, di doom, nga xam ni nag sunu doom Yatma, nga xam ni moom maa ko njëkk a takkaloo tama, dugal ko ci orchestre, muy ñoom Aziz, ñoom xale yi ci bari am initiative bi pour sargal baayam ak ay mbokkam, ñu rafetlu ko, mu rafet lool. Looloo waral nag suñu yegg si, parce que ki ñuy sargal, boo ko sargalee, sargal nga artiste yëpp, sa rawatina Super Étoile, sargal nga Sénégal, sargal nga Waalo, muy Assane Thiam, nit bu baax, bu bari valeur, bu am maanaa. Donc looloo moo waral suñu yegg si nii tey, fas yéene koo dugal, ndax ci waa man xam naa ni ma jógee fii maa nga jëm ca corridor ja, ndax ku ne xam na sama digganteeg Mbagnick Diop, jabaram ak suma jabar Maam Ndiaye, mu ne ñoo bokk benn table toog noonu, waaye mënuma dem fenn te ñëw ma fii ci Assane, ànd ak moom ñu dugal ko tani ji wasaa mata ñaañal. Waaw, daal di nag dem fas yéene baali nag sunu doom ji fële waali, waaw.
Tey lan nga ñu mën a wax tey ci ki nga xamante ne rek mooy Yatma Thiam en personne?
Mais Yatma xale bu am jom la, xale bu jàng métier bi ba mu mokk, xale bu tarbiyu yu bàyyam ci tama. Yatma buy tëgg nga toog, day jàkkaarloog yow di la xool ba xam ndax yaa ngi kontaan ci li muy tëgg. Mais nag mu nekk xale bu baax moom itamit. Ah, Yatma xale bu baax la, bu am maanaa, ñu koy ñaanal moom itamit mu am ci tama lu ne, lu raw lu ci baayam am. Ah, kontaan ci yéen.
Tey nag mënuñu taxaw ak yow ba jógee ba tàggoo ak yow te laaj yu nu si li nga xamante ne rek mooy tëgg mi fii ci Sénégal. Tey nan nga gisee li nga xamante ne rek mooy tëgg mi, xale yi nga xam ne tey ñu ngi tëgg?
Waaw, moom mooy li may wax rek, gi nga métier day mokk, nan ko tarbiyu, xale yi nan tarbiyu tëgg mi, jàng ko ba mu mokk. Mënoo jóg rek taxaw ci kanam ne da ngay diriger, da ngay mbëmbëng mbàcc ndeer tan mbat tulli. Mais nag ñu ngi leen di encourager, ñu ngi jàng bu baax, waaye nañ ko gën a jàng ba nga xam ni fu nu dem, bu ñu dajeeg seen yeneen i nawle tëggkat, muy ci tubaab yeeg fu mu mën a doon, dinañu mën a ànd ak ñoom. Donc loolu rek laa leen di conseiller, ah, mais ñu teg ko ci yoon, buñ ko yàq, waaw.
Merci beaucoup.
Merci.
Kontaan, kontaan, di ko ñaanal, di ñaanal ñoom itam Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér, ñaanal fiis Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér, boole leen ko. Ah, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Kontaan lool nag, sama yaram daw, waaw, wallaay.
Mu tey say mbokk waalo waalo fees nañ ci salle bi. Ñoom ñëpp ku ne jug ne ba pare sa jàmm jug di la takk.
Kontaan, kontaan, parce que xam nga, comme ni ko mag ñi di waxee, sargal nit bi muy dund moo dàq ngay sargal nit bi mu demee, waaw.
Yàlla yéex.
Waaw, kontaan, kontaan. Kon bég naa lool, wax dëgg Yàlla.
Ban message ngay wax sa mbokk yi la ñëwal ak sa doom bi nga xamante ne mooy Yatma Thiam ak ñi nga xamante ne ñooy waa Super Étoile?
Xanaa di leen ñaanal rek encore fan wu gudd ànd ak wér, jàmm, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal àddina bi yëpp, di leen ko ñaanal yéen itam. Waaw, kontaan lool, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ne nag da ngaa jël tama ji, da ngaa topp ne papa.
Waaw. Dafa du ñu bëgg am lu ñu wane fii tuuti.
Da ngay spectacle.
Waaw.
Am na spectacle boo ñu tàmmaloon, mooy yow ak ñi nga xamante ne mooy sa njaboot gi jigéen ñi.
Ñoom ñëpp ñu ngi fii.
Ah.
Waaw.
Kon nañ daw kat.
Jeex na.
Am ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay di la ziar.
Bongo man bu mag baa ngi nii.
Waaw, loolu da la Yàlla ngëj fal moom.
Ndeysaan, macha Allah. Ñu lay ñaanal jàmm ju bari.
Amin yaa rabbi, ma di leen koy delloo, jàmm ci ñëpp, Sénégal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin, amin, amin. Am nag ñu fekk la ci bésu ki nga xamante ne rek mooy Yatma Thiam, muy sargal ki nga xamante ne rek mooy papaam jooju di Assane Thiam. Ku ne xam rek li nga xamante ne def na ko ci tama fii ci Sénégal, def ko ànd ko ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour le grand, ah, si Super Étoile. Tey lan nga ñu mën a wax ci bés bi?
Ah, tama bi nga jàng bokkut ak bi nga donn. Yatma Thiam bu tëggee tama wàcc na, doom bu niroo baayam dindi tuuma ndayam. Yatma Thiam lim def rek la war a def, naw papaam Père Assane Thiam, ku ne xam na ko, ànd na def na aaram ba aaram jeex, lépp lu nice.
Mu doon koo xamante ni yaaram la rek. Waaw, Yatma Thiam ñun la sargalal papaam ah.
Muy lu rafet. Tey lan mooy sa relation ki nga xam ne mooy Yatma Thiam ba tax nga teew ci bés bi?
Waaw, Yatma bi may doog a ñëw Dakar dafa doonoon koo xamante nii dafa baax, gën ci man. Yatma daf ma daan oo di ma dugal ci nit ñi, ci xew yi, di ma jàppale. Boobu ma ñëw nag Dakar, yaa ma gën a xam, moo Caat Seck di jàpp ci sama guerre. Nice nice.
La tey boo ñu doon wax ci moom tey, ci personnalité am ak ni muy dundee ay nitam, lan nga ñuy wax?
Il est très digne, il est très digne. Ba pare fexe na ba def boppam marque. Balaa nga naan ko yem ma fii, moom mu naan la yegguma fa woon. Yaan ma doom yow doo mer, chaque jour da koy naayisal. Waaw, yaan ma doon xol bu nice. Baay Faal la daal, Baay Faal la, Baay Faal la. Wax ji yow mu ne waaye jëfe kaa jafe. Waaye nag nday ba Sàmb la ñuy wooyee yaayam, Mari Gawla la ñuy wooyee maamam. Munta bon ndax yaayam bonul, gawla la, gawla la. Merci.
Tey ki ñuy sargal nag di nga xamante ne mooy Assane Thiam, tey tam moom tam lan nga, ban témoignage nga mën a def si moom?
Mais Père Assane kooku déggoo ma ne def na aaram ba aaram jeex, deful dara yu waaye di. Père Assane Thiam baax na, Père Assane Thiam yiw na, Père Assane Thiam am na respect. Père Assane Thiam bu la motee papa sax boo ñëwee wala maam sax day wàcce boppam. Kooku Baay Faal la. Père Assane Thiam, yàlla na gudd fan, yàlla na gudd fan.